Ki nga xamante ne moo di Wuri perte na ay pédalam. Ki nga xamante ne mu ngi jeen moo di Jeynaba jël, mu ngi jël choix bi nga xamante ne baaxul ci moom. Ki nga xamante ni tamit moo di papay Jam bañ na dem ñaanale Jam jabar. Loolu yëpp la ñuy waxtaanee fii ci résumé en wolof bi. Mais gars yi, démb am nay numéro yu bëri yi ma contacté, numéro yu ñu bëri bëri, huit personnes ñoo si jënd ay tiset, te huit personnes yooyu noonu maa ngi leen di jaajëfal. Léegi ñeneen ñi dañuy bëgg jënd, mais dañuy nekk foofu di la laaj ay numéro Jam. Man yor naa numéro Jam, mais ku bëgguma jox la ko, da ngay jënd tiset. Su ma la andilee tiset ba mu yegg si sa kër, nga ñëw ma jox la numéro Jam bi, nga waxtaan ak Jam ba kontaan. Ki nga xamante ne moo di Wuri mooy ginnaaw bu mu waxee ni Debbo ni Jeynaba ki nga xamante ne moo di Alpha takk na ko, dafa dem kër ñoom Jibi, nekk foofu nag di tàkk naan day rey ki nga xamante ne moo di Alpha. Jibi naan ko: "Yow, calme-toi, calme-toi, lan la yow? Temps yi da ngaa changé, xaw ma kañ nga mel ni." Mu nekk foofu di wax saar yooyu noonu ba ci kanam Jibi naan ko: "Toogal ñu waxtaan." Mais moom dafa bañoon. Ba ci kanam mu toog nag ñuy waxtaan rek, ki nga xamante ne moo di Wuri ne ko: "Léegi xam nga la laa def? Damay dem suñu kër, ma tàkk samay kaw parents, ndax ñoom ñoo ma yóbbee lii yëpp. Bu fekkutoon ak ñoom tey ji takk naa Jeynaba bu yàgg." Affaire yooyu, Jibi naan ko: "Hey, loolu boo ko defee defoo lu baax. Man léegi comprendre tuma lu quoi, xaw ma ni nga mel léegi, changé nga Wuri, melo woon nii tamit." Affaire yooyu noonu quoi, ubbil sa xel bi, del xalaat. Mooy loolu. Jibi daal conseil yu ko mu dem ci parents yuuxu ko. Man mii tamit conseil yu ma ko, ndax suñu parents yi ay xeer lañ, ñun ay nen lañ. Bu ñu dalee seen kaw ñun ñooy toj, ñoom tamit bu ñu dalee suñu kaw ñun ñooy toj. Kon respectons nos parents, nous tous. Ki nga xamante ne moo di Jam nag ñëwaat na ci kër gi, yuuxu kontaan di wër yaay ji. Yaay ji naan ko: "Jam, Jam, yow lan la?" Mu ne ko: "Yaay, imagine toi Fatoumata lu ma wax." Mu ne ko: "Yow, Fatoumata lu mu la wax nii moo tax ngay kontaan? Lan la Fatoumata war a wax?" Mais Jam toog ba ci kanam ne ko: "Yaay, Fatoumata jab nii kam, yaay, Fatoumata nangul na ma, yaay, Fatoumata nangu na ma doon borom këram. Seen waa kër nee nañ naa ñëw foofu pour ñu may ma ki nga xamante ne moo di Fatoumata." Yaay ji kontaan na ci pour Jam. Après ñu dem ba ci kanam, yaay ji changé air. Jam ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Mais man leen rek laa ci xalaat, booy ñaani jabar xanaa say parents nga war a àndal." Mu naan: "Waa, man yéen laay àndal, yéenay sama parents." Ba ci kanam nag mère mi ne ko: "Hee, mais sa papa nag mooy problème bi." Ba ci kanam Jam toog ba ci kanam xalaat ne: "Yaay, xam nga la la, il faut ma jàkkaarloog moom, donte que gën nañ wax sax, il faut ma jàkkaarloog moom, ma wax ko ko affaire yooyu noonu." Mais mère bi ne ko ne garaawul, amul benn problème, man dinaa la ko waxal rek. Jam kontaan, dem sukk ci côté yaayam di wax ak moom. Yaayam naan ko: "Sama bébé." Mu naan ko: "Yaay, bàyyi li ngay wax de, man nekkatuma bébé, léegi mag laa, damay waaj a takk jabar te damay commencé joxe dépense." Muy tooñante ak yaay ji quoi. Xam nga instant yi Jam dafa kontaan ndax dafa war a takk ki nga xamante ne moo di l'amour de sa vie. Mais mariage bi encore une fois du am, parce que mariage impossible la. Ki nga xamante ne moo di Hamadi nag mu ngi ci néegam di waxtaan ak ki nga xamante ne moo di ñaareel bi. Bañ nekk foofu di waxtaan, ñaareel dafa dem ba ci kanam mu sëkkat. Hamadi ne ko: "Yow moom da nga war a dem hôpital quoi, ndax lii nii wóoratul." Mu ne ko: "Amul benn problème, non, man du benn problème, ndax lii nii yàgg na ma dal quoi. Affaire yi nii nee na yàgg na ko dal." Mooy loolu noonu, noonu la mel quoi. Mais xam nga ñu toog ba ci kanam am ko fëgg. Kan moo fëgg? Ki nga xamante ne moo di yaay Jam. Yaay Jam nag bu mu duggee wàccee na baat bi, ñëw di wax ak Hamadi. Hamadi naan ko: "Lan la?" Mu naan ko: "Hamadi, damaa bëggoon, dama laa soxla, dama bëggoon nga ñëw ñu waxtaan." Mu naan ko: "Ah, yow léegi boo ma soxlaa da ngay waxee ndànk, boo nekkee fii, boo ma soxlawul nag nga may jaay réew di yuuxu affaire yooyu. Kon yow ah mën nga yeeru affaire rek." Ba ci kanam mu ne ko: "Bu ma dérange sax." Mu ne ko: "Hamadi, dama laa soxla." Xam nga ba ci kanam ne ko: "Léegi xam nga la la, demal, man demal xaar ma ci salle bi, man dinaa fa ñëw." Mère bi dem nag. Après ki nga xamante ne moo di ñaareel bi tëjaat bunt bi, ñu nekk foofu nag, ñaareel bi ak ki nga xamante ne moo di papay Jam toog di waxtaan. Ñaareel bi naan ko: "Yow mun na am kii dalaa namm de, ndax yow léegi dematoo si moom, defatoo si moom dara." Affaire yooyu, xam nga loolu tamit c'est pas normal quoi, nga takk jabar rek bàyyi sa jabar bi nga njëkkoon takk, te kooku moo fi njëkkoon nekk. Père mu ngi def lu garaaw de. Ba ci kanam nag après père ne ko: "Ah, bàyyil wax yooyu, bàyyil wax yooyu." Ñu nekk foofu di waxtaan nag, paa bi naan ko: "Xam na lu ma la waxal, bu yeboo hôpital moom dem fa pour nga mën a faju quoi, ndax sa feebar mu ngi commencé yàgg." Affaire yooyu noonu. Papa Jam nag dem na ci salle bi, tasante fa ki nga xamante ne moo di yaay Jam. Yaay Jam mu ngi waxtaan ak moom naan ko: "Waxu Jam laa lay wax rek." Paa bi ne ko: "Yow, waxu Jam, ah, waxu Jam moo tax nga may déranger heure bi? Non, yow yam nga ma." Mu ne ko: "Hamadi, xaaral ma expliquer la." Mu expliquer ko nag, mu ne ko ki nga xamante ne moo di Jam dafa am benn xale bu jigéen bu mu doon bëggantel. Léegi kooku noonu ñoo woo Jam pour mu ñëw ñu may ko jabar rek. Mu ne ko: "Lan jabar? Mbaadu li ma foog, mbaadu ñi ko tëjoon prison?" Mu ne ko: "Waa, ñooñu la." Mu ne: "Yéen doo leen gor, deretu gor dawul seen yaram. Bu fekkoon ay gor ngeen, doo leen dem di sëy ki nga xamante ni moom moo taxoon ñu tëj ko prison. Loolu waroo leen ko def." Ah, affaire yooyu nekk foofu di ko xas. Mère bi naan ko: "Baal li ngay wax, ñëwal ñu dem ñaanal leen." Mu ne ko: "Xee, man su ma doon ñaanal du ma dem di ñaanal ki nga xamante ne doomu xaraam la." Imagine toi ça. Moom dafa jàpp ni jurul Jam ba léegi, te loolu noonu di ngeen ko comprendre lu tax muy naan jurul Jam ci épisode yi nii di ñëw, di ngeen comprendre lu tax mu koy wax. Mais moom daal d'accordul ci mariage boobu.
Te moom nee na du dem ñaanal Jam ki nga xamante ne moo di Fatoumata. Fatoumata nag ñëwaat na ci kër gi, fekk yaayam di julli. Ba yaayam di julli, muy yaay ji fu mu doon ñaan, moom tam mu dékk loxo mi nangu ñaan ne amin. Bu mu nangoo ñaan ba pare, yaay ji ne ko: "Yow moom guddee nga de." Mu ne ko: "Déedéet, dama demoon ci Jam ba pare, ba ma fa jógee ma dem kër ñoom Jeynaba, mais fekk ma fa kenn, moo tax mu ñëwaat." Mère bi naan ko: "Man tamit demoon naa kër ñoom Jeynaba sax, mais daa tombé ak mère bi di génn, moo tax ma àndaale ak moom ñëwaat benn yoon." Affaire yooyu noonu quoi. Ñu dem ba ci kanam, mun a rek ki nga xamante ne moo di Fatmata ne ko: "Yaay, devinel." Mu ne ko: "Lan laay deviner?" Mu ne ko: "Jam nangul na ma." Rek kontaan. Xam nga, yaay ji ne ko: "Gis nga, waxoon naa la, Jam yow rek la bëgg." Fatmata naan ko: "Jam ba mu ko waxee gëmeewu ko sax, moom gëmewul ne sax ba léegi dafa foogoon ne man dama koy tooñ quoi." Affaire yooyu noonu. Ñu dem ba ci kanam nag, après mère bi naan ko: "Ah, loolu laa la waxoon de, baax na, man lii rek laa la bëggaloon, sa bonheur rek." Ba ci kanam nag Fatmata di tooñ, xam nga, mais Fatmata moo ko njëkk ne: "Yaay, lii yëpp yow la quoi, bu fekkutoon ak yow tey ji ba tey ji sam papa daf may sonal wala di ma delloo village." Mère bi ne ko: "Ah, man sa bonheur rek laay wër." Affaire yooyu. Ñu dem ba ci kanam nag, lan moo xew? Ki nga xamante ne moo di Fatmata ne yaay ji: "Enfin je vais me marier avec l'amour de ma vie quoi." Rek mère bi ne ko: "L'amour de ta vie?" Affaire yooyu rek muy tooñ yaay ji quoi, naan ko: "Man du ma nekk fii di def comme ni ngeen di def de, ay Bari, ay Seydou, ay Déedé, mooy comme ni ñuy wooyee papam quoi." Rek loolu la wax yaay ji. Yaay ji ne ko: "Léegi xam nga lan la, jugal génnal sama néeg." Affaire yooyu ñuy tooñandi quoi entre yaay ak doom, yaa am gën a xam affaire yooyu. Ki nga xamante ne moo di Debbo nag, ginnaaw ba mu daanoo, kan moo ko yóbbu hôpital? Xaritam bi nga xamante ne moo di Jeynaba. Ba mu ko yóbboo nag, après docteur bi génn, Jeynaba ne ko ndax mun naa gis Debbo? Mu ne ko waaw. Jeynaba dugg ci biir, toog yee Debbo. Debbo xool ko rek naan ko: "Yow lan ngay def fii?" Commencé dal ci kawam di yuuxu quoi, naan ko: "Yow dëmm bi, ah, lan ngay def fii yow?" Affaire yooyu nekk foofu di ko xas ba ci kanam di yuuxu naan ko génnal. Médecin bi dugg ci biir rek, Debbo naan ko: "Yow waroon nangu kii di fi dugg, dëmm bi waru fee dugg." Nekk foofu di wax genre yooyu. Docteur ne ki nga xamante ne moo di Jeynaba na génn ci biti. Jeynaba nag génn na ci biti, nekk foofu di jooy. Jeynaba nag bu mu génnee di jooy, lan moo xew? Ki nga xamante ne moo di magu Debbo moo fa ñëw, commencé tàkk ci kaw Jeynaba: "Yow koy amul looy jooy, yow dëmm nga, yow dëmm bi nga doon, ah." Nekk foofu di wax, di maanaam di xuloo ki nga xamante ne moo di Jeynaba: "Caga nga, mbaam nga, yow yëfu mbaam rek ngay def. Imagine toi sa meilleur xarit nga naan da ngay wujjeeg moom." Nekk foofu di ko xas ba ci kanam paa bi, maanaam papa Debbo naan ko: "Yow bàyyil wax ji, xoolal fu ñu nekk fii hôpital." Mu ne ko: "Papa, mënuma kaa bàyyi, kii mbaam la, vrai vrai mbaam la quoi." Nekk foofu di xas Jeynaba ba ci kanam mooy Alpha ñëw. Alpha ñëw rek dégg ndaw si naan caga, mu naan ko: "Yow moom doo respecté nit ñi, yow lan la, ah, joxal nit ñi cër, affaire bi ngay wax lii lan la?" Mu naan ko: "Yow moom góor yi ma jot a xam yëpp, yow yaa ci gën a yées. Jël ñaari xarit yi nga doon xam ne ñoo doon ànd depuis temps booy ba léegi, nga naan da nga leen di boole, yow da ngaa yées ci góor." Nekk foofu di wax ba ci kanam nag, après ñu dem seen yoon. Gars yi dugg ci biir ñeneen, maanaam docteur bi saa si boppam moo génn na leen: "Hee, fii du pour yuuxu quoi, wàññi leen seen wax bi." Mu naan ko: "Yow mii sax yaa waruloon nang ay dëmm yi di fi ñëw, dëmm yi waruñ foon ñëw." Maanaam magu Debbo bi daal tey parole dëmm bi la jël andi ko, maanaam sukuña. Bañ génnee ci biti nag, ki nga xamante ne moo di Alpha dafa téyewoon loxo Jeynaba, mais Jeynaba dafa jékki saa rek bif loxo bi ne ko: "Bàyyi ma." Affaire yooyu noonu, nekk foofu di wax: "Lii yëpp yow yaa ko waral, boo deful woon nii tey ki nga xamante ne moo di Debbo du def fausse couche." Nekk foofu di kaas quoi. Xam nga na kii naan ko, Alpha naan ko: "Yow li ngay wax nii xamoo si dara, tout ça c'est de la faute de Debbo, maanaam Debbo moo def lépp." Mu naan Alpha naan ko: "Debbo de démb rek maanaam hôpital la nekkoon, tey jii mu ñëw naan day ñëw ci sa mariage wala di dem di doxi." Moom docteur si boppam waxoon na ko bu mu doxi rek. Ki nga xamante ne moo di Jeynaba mu naan ko: "Yow doo tiit sax, yow sa doom moo dee, sa doom moo dee, nga nekk fi di réagir nii." Mu naan ko: "Dëgg la, métti na ma, mais Debbo moo tooñ quoi." Nekk foofu ba ci kanam Jeynaba ne ko nag: "Bàyyi ma tout tranquillement, maa ngi lay wax." Dem yoonam, bàyyi fa ki nga xamante ne moo di Alpha. Instant affaire yi jaxasoo na dëggantaan, billaay wallaay. Ki nga xamante ne nag moo di Jeynaba dem na seen kër. Ba mu fa demee, kan la fa fekk? Ki nga xamante ne moo di nijaayam bu takkoon sëy bi la fa fekk. Après nijaay ji di wax ak moom, ñu nuyante ba ci kanam, nijaay di ko wax si wàllum mariage bi ba ci kanam. Bu nijaay bi paree nag, mu ne ko: "Kaaw, nga baal ma, mais mariage bi man d'accorduma si, ndax sama yaay waxu la lépp gi nga man mi ki ñu ma bëgg booleel ma wujjeek moom, kooku man ak moom ñoo foowandoo depuis ba ñuy nekk xale, te tey jii may wax ak yow ñàkk na doomam ndax lu mu yëg lii nii mariage bi rek." Ba ci kanam mu noppi rek. Non, nijaay sax moo fël gémmiñam ne ko: "Hé, yow lan la looy wax? Man li ngay wax nii lan moo ci sama yoon?" Nijaay ji daal ak yaay ji ñoom daal ñoo ànd ci benn plan, mooy loolu. Nijaay nee na ko nag: "Lenn maa la koy xamal gi nga, ci fin de semaine bii nii dañ lay muur nga dem sëy." Foofu laa yem nag. Ki nga xamante ne moo di Jeynaba naan ko: "Nijaay, man mariage bi man dugguma si de, bugguma mariage bi, te dama bëgg ngeen dindi li ngeen def, man sëyuwuma de." Affaire yooyu noonu.
Paa bi nan ko: "Yow, ah, yow ndekete yow nii nga réewee", affaire yooyu rek. Mère bi tamit dugal si làmmiñam naan ko: "Gis nga, waxoon naa la ko, dafa réew léegi, dafa xamadi nekk foofu di xas ki nga xamante ne moo di Dieynaba. Mooy loolu, c'est pas normal tamit, mooy loolu. Dieynaba bëggul ngeen bu ko forcer, ah, ba meilleur xaritam perte na si doomam. Waaw tamit li métti na." Mais nijaay daal nee na ko day sëy. Yaay ji tamit nee na ko fin de semaine bii nii bu ci sëyiwul, kër gi moom daf ma koy abal te man dama koy araamal àdduna ak alaaxira. Loolu moom sa yaay bu la ko waxee da ngay sëyi rek, mooy loolu. Ki nga xamante ne moo di Fatmata nag ñëw na ci kër gi. Ba mu ñëwee ci kër gi, dafa fekk Dieynaba di jooy. Mu naan ko: "Dieynaba, lala looy jooy?" Ba ci kanam Dieynaba expliqué ko. Man da ki nga xamante moo di Fatmata naan ko: "Man dama foogoon su ma fi ñëwee damay fekk nga kontaan", affaire yooyu noonu rek. Ki nga xamante ne moo di Dieynaba ne ko: "Déedéet, du loolu sax. Mariage bi, ah, ba ko Debbo yëgee dafa perte doomam, maanaam dafa def fausse couche rek." Fatmata ne ko: "Ah, yow looy wax nii?" Fatmata yërëm war yërëm ki nga xamante ne moo di Debbo, affaire yooyu noonu rek. Ki nga xamante moo di Dieynaba jëlaat parole naan: "Man gi nga Debbo lu ma doon wax ay dëmm laa ak affaire yooyu noonu yëpp, tey jii nar na feeñ quoi." Rek yaay ji dugg si: "Ah, ndekete lii yëpp jot na la ko wax. Kon yow loo ko tontu? Tontu woo ko dara. Gi nga wax bi mu la wax, man la ko waroon wax nga xool, dama ma ko waroon wax ci sama kanam nga xool, dinaa ko diggaale ak moom." Mère bi nekk foofu di wax ba ci kanam génn dem yoonam rek. Ki nga xamante ne moo di Fatmata ne Dieynaba: "Yow sa yaay mer na de", affaire yooyu noonu. Maanaam kii nga Fatmata moo wax loolu Dieynaba quoi, ne ko: "Yow moom sa yaay mer na de." Nekk foofu di waxtaan rek. Ki nga xamante ne moo di Dieynaba ne ko: "Léegi sax xam naa nan laay def, damay dem ma sëy foofu 2 mois, ndax diggante Alpha ak ki nga xamante ne moo di Debbo dafa nar a yàqu, ndax ki nga xamante moo di Alpha dafa ne woon bu Debbo amee doom rek da koy fase. Te instant xam nga ne laay def, damay dem foofu ma sëy fa 2 mois pour ma jàppale ki nga xamante ne moo di Debbo mu delluwaat ci këram." Te soit boobu noonu nag bu ko defee mu def erreur bu rëy, ndax bu si xasee ba dugg li ko si génnee du yomb. Fa la ma yem nag, bu leen fàtte abonné, ngeen like, partager. Maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp.